Télé leeral kaay lii la nu am lii télé Adamo. Tapote gars yi ak partagé. Waaw waaw, yéen a bëri doole de, waaye du man nag, lépp yéen la, lépp yéen la de, parce que yéen a bëri doole. Am Adamo kese xam nga ne du dara. Waaw, liggéey bi ma liggéey nag mu ndaw mooy maanaam information yi moom daf may jaral lu ne. Waaw, mais liggéey partagé yeeg yooyu yéen a ko yore ak like yeeg affaire yi di yéeg. Waaw, kon yéen lan war a remercier gars yi. Direction 2 millions like mu gaaw ba seen like yi mu jóg. Léegi nag gars yi, maanaam lu waral rey gi, parce que tamit nan waxante dëgg, man rey gi gaw ma ne xaalis la, ay paasu màggal ak dafa am xaalis, dama doon gàmmu jeg sama yaay dafa feebar. Déedéet, am na lu laxaasu ci biir rey gi. Loolu lanu bëgg a xam mooy lan, ndax nit dafa fay ay nit ñu sacrifier ko parce que dañuy soxla ay ñaan wala ku ñu sacrifier wala ku ñu def dara, wala daal lan moo tax ñu war koo rey? Parce que paasu màggal dafa yomb trop affaire yi, ay paasu màggal, paasu gàmmu, dama ko laaj xaalis nangam nangam ba fi ne mujj mbir mi. Sénégalais yi bëgg na noo xam lu ko waral exactement. Feewu rey bi lan bëgg a xam. Rey bi nu rey Abdou Aziz Dabakh, fee bi pour lan la? Ndax danoo bañoon Aziz wala dafa am lu laxaasu ci biir? Comprendre ma daal. Loolu nag police dana ko lijjanti wala ma lijjanti ko rek, parce que cas bi dafa bëri ay version. Man mii sax version yu bëri laa ci am, police am ci version yu bëri, internet bi am version yu bëri, ku nekk am version yu bëri, parce que cas bi moo garaaw ci boppam te diis. Lu war a rey bi, feewu rey bi lan la? Feewu rey bi ci boppam, Abdou Aziz la rey bin ko rey nii ba reyaale doomu jàmmoor, sacrifier ko pour lan la? Maanaam lan la? Nan ko teg ci fan? Lan moo tax ñu rey? Fee bi lan la? Mais du ay xaalis moom, xaalis moom góoma ne moom la quoi, ay paasu gàmmu, dama war a màggali, sama yaay daa feebar. Déedéet, am na lu xew ci biir, am na lu xew quoi. Léegi nag Nabou Leye yóbbu nañ leen retour de parquet. Retour de parquet moom xam ngeen ko, dañ leen di dégluwaat suba wala gannaaw suba rek. Duñ leen yóbbu prison, duñ leen yóbbu mandat de dépôt, fi yooyu nekk lañ leen di yóbbu. Suusu tribunal bi sax am na ay kii, ay genre néeg yooyu noonu, ay genre place yi xawma dénk, foofu la ñuy tëdd rek ba procureur woowaat leen. Tribunal bi ci suuf, tribunal bi ci suuf am na ay néeg yu ndaw yu am ay plastique. Waaw, ay kii plastique yi wala ay genre dénk yi, foofu ngay tëdd ban woowaat la retour de parquet. Retour de parquet nag bis bu amee ci mbir dafa am lu desee leer. Yéen ñiy laajte lan mooy retour de parquet, mais man gaw ma ne police ba tey déglu na Nabou Leye wala mu déglu yeneen nit ñi, déedéet, parce que Fallou Diop min ko indil te papam libéré ko. Fallou Diop septième personne bi, papam moo yenu ndeyam ba ca brigade ba, daan ne leen: "Salaamaaleykum monsieur le commandant." Mu ne ko ah, mu ne ko: "Fallou ngi nii, sama doom ci la bokk." Yóbbul ko enquêteur yi. War nañ koo déglu Fallou, te war nañ koo laaj sa digganteeg Nabou Leye, sa digganteeg kii, ndax kam Assane Diaw. Loolu day jël temps. Ba nii may waxe gi nii, man sama gëm-gëmu bopp, Nabou Leye ñoom kenn dégluwu leen, dañ leen a yóbbu retour au parquet parce que temps amul. Léegi nag Nabou Leye mii, Nabou Leye mii gars yi reyul de. Ah, Nabou Leye nekkul ne dafa rey Aziz de, reyul de.
Mais Nabou dafa am lu mu xam loo xamante si nii bëgg koo wax, moo yàngal mbir yi. Nabou Leye daa am lu mu xam lu mu bëggut a wax. Soit que dañ ne ko wax, boo ko waxee ñu rey la, wala ñu rey sa yaay wala sa papa, menacé ko de mort. Moo tax Nabou munta wax, loolu lañ ko jàppe. Mais Nabou reyul Aziz Dabala de. Complice bi mu ci doon mooy am na lu mu xam te mu war koo wax te waxu ko. Léegi nag Sénégal, xam nga lan la war a am? Protection, système protection des témoins, comme li am fii Europe. Bu nit deewee, man ma fekke ko, sañ naa taxaw ne diwa ko rey ndax police damay protéger. Loolu amul Sénégal. Système protection des témoins, autorités yi war nañ cee jóg ci Sénégal mu am fa. Bu ko defee témoins yëpp dañuy am fit. Mais Nabou Leye nu muy waxee? Soo waxee ma rey la, soo waxee ma rey sa yaay, rey sa papa, rendi la, wala ma rey sa doom ji nga xam ne moom ngay namoo ci doomu ji jigéen ji, looy wax? Doo sañ a wax di. Nii la kaa bi demee. Nabou Leye reyul Abdou Aziz Dabala, waaye xam nañ rey. Am na lu mu xam lu bari lu mu nanguwut a wax. Nabou ban koy interroger ba tey day fen procureur, di fen commissaire, di fen gendarme. Boo nekkee lee biddiw la, mu leer ko ne biddiw la, fa la koy bàyyi naan la jant laak dafa leerul. Nabou nag li nu ko mën a naxtaane instant bi nii mooy police day jël ay gardam protéger ko à 100%, wax ko sacrifice day am Sénégal, ñu soxla deret buy tuuru, deretu nit ku siiw wala deretu nangam, ay nit financé xaalis, bu nu ko reyee dinañ am lii, mais diw lan war a rey pour loolu sotti. Lu ci mënti am waxal. Sama baat ci kaw kaa bi ba fi muy mujjee du xaalis kese. Léegi nag Sénégal danoo bëgg a xam feewu rey bi lan la. C'est quoi le but? C'est quoi le but ni koy tubaab di waxee? Maanaam rey bii nga war a nii Abdou Aziz Dabala teg ci Wally, c'est quoi le but? Mun ta nekk xaalis. Non, non, mun ta nekk xaalis, déedéet, du xaalis. Lan la? Maanaam but bi ngeen ko reyee, fee bi lan la? Lu tax ngeen rey Aziz? Le but la wala le but? C'est quoi le but? Dama déggul français nag, sama xarit yi. C'est quoi le but, hein? C'est quoi le but? La cause, très bien. Yaa dégg Fama, la cause. Mais la cause de moo gën a yomb. C'est quoi la cause? Non mais Sénégal nan waxante dëgg. Cause bi lan la? Cause bi tax ñu rey Aziz Dabala, yemuñu ci Aziz, reyaale jarbaatam Wally. Mais loolu pour lan la? Non, non, loolu mënut a nekk xaalis kese. Barke Serigne Babacar Sy, 50 000 kenn du ci rey nit, 75 000 mënut a nekk xaalis kese, impossible. Looloo tax nag enquête bi yaatu. Affaire bi nekkul lu yomb de, déedéet. Léegi nag Nabou Leye reyul Abdou Aziz Dabala, déedéet, reyu ko de. Yëkkatiwul paaka rey ko, jëmul Abdou Aziz Dabala, mën na am sax taqewul ci rey bi. Mais Nabou dafa am lu mu xam loo xam ne ba tey waxagu ko tribunal mu leer. Nabou dafa am lu mu yëg, soit que dañ ko menacé, menacé papam ak yaayam, menacé doomam, menacé ko moom. Ndax Sénégal ni muy doxee moo baaxul. Gars yi nañ waxante dëgg. Dëkk bu dee révolution day sensé. Dëkk système bi bu dee dafa bëgg a sensé, il faut ñu am protection, système protection des témoins. Nga xam ne tey jii bu nit sàccee wala bu nit reyee nit nga fekk ko, yow di nga am sañ-sañu dem ne moom moo rey, nii la demee, nii lañ ko reyee, fee lañ ko jàppe, fële lañ ko dàqe.
Ñu protéger la à 100%. Loi boobu dafa war a tëdd biir Sénégal, système protection des témoins. Nii la dëkk di doxee. Mais dëkk boo xam ne wóorul, yow da nga naan di war a léegi 20 heures, 22 heures nga génn dee, yaay fekk ji kan rey diwa sàcc balaa guddee ñu def loolu bon. Sénégal il faut ñu am protection, protection bu baax faaw ñu am ko ci témoin yi. Kenn ñemewut a wax bi jóg ci. Xale bu jigéen bi léegi la ma ko las gaa ñaar signalé, las gaa mi nekk ci TikTok bi moo ma jox kaa bi léegi léegi nii. Mi ngi nii, Bargny la dëkk, mi ngi tudd Soxna Aysa Ndong. Démb danoo annoncé woon ne dafa réer ci ay 20 heures, ndeke réerul, dañ koo rey. Police dem na ba gis ko mu dee. Léegi nag suspect bi nu am xaritam la moom mii. Suspect bi moo nekk nii, man nag mënuma koo wane sax ndax danoo nëbb kanam gi. Moom suspect bi mu am moom tamit jigéen la te xaritam la, Bargny la dëkk. Démb lañ ko annoncé ne dafa réer, ndeke réerul, dafa dee. Police dem na ba trouvé ko ne moom mii Aysa Ndong dee na. Léegi suspect am nañ ko, waaye xaritam bu jigéen la bu muy àndal moom, moom la police jàppagul. Police teg na loxo xaritam bu jigéen moom mii, waaye ndaw si dee na. Léegi la ma ko las gaa njaay jox. Fu jëm ak Sénégal? Bargny, soxna Aysa mi ngi nii. Fan lañ jëm ak Sénégal? Police jàpp na suspect bi, mais xaritam la, ku jigéen la. Waaw, ku jigéen la, suspect bi ku jigéen la, xaritam la. Soxna Aysa Ndong, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Danoo annoncé woon ne daa réer démb, réerul. Après lañ ko retrouver, ay mbokkam gis ko, police def ay enquête gis ko ne dañu ko rey. Léegi nag police ki mu teg loxo mooy xaritam moom, xaritam bu jigéen teg na ko loxo. Fan lañ jëm? Fan lañ jëm ci Sénégal? Rey rek, ren di butti, ren di butti, ren di butti. Waaw, ren di butti, ren di butti, ren di butti. Ñëpp ñu nar leen a tabaski. Fu jëm? Réew mi jaxasoo na. Léegi nag kaawu Nabou Leye, Nabou, Nabou, woo naa la ñetti yoon. Nabou, Sénégal pays de la teranga la. Sénégal danoo gaaw a yërëm nit, mais yow pour ñu yërëm la il faut nga teg ci taabal ji lu leer. Nabou, il faut nga wax ñu Abdou Aziz Dabakh lan mooy cause bi nu ko reyee. Il faut nga wax ñu Abdou Aziz Dabakh lan moo tax ngeen sacrifier ko ba pare sacrifier waale waale mi nga xam ne ah deful dara. Nabou, il faut nga wax ñu ah maanaam rey gi nan la tëddee ak nu mu demee ak liñ ci xam. Il faut nga Yewwi Askan Wi parce que da nga am doom ju jigéen. Nabou, da nga daan seeti Abdou Aziz Dabakh yóbbaale say objet sexuel, ay baaraam maag rocc muy neex ak ruux ma may daanoog ah jàpp ma may doxat. Yow yooyu tey jii même bu dul rey gi, même bu dul rey gi tey jii Abdou Aziz Dabakh boo xuloo woon ak moom amee jëkkër, am jëkkër du problème de, mais xam nga lan mooy problème bi? Moom mu dem xulloog moroomu jigéenam ak jigéen ñu nu pànke Sénégal naan ko sa yaay dee fi rey nit barki démb, sa yaay la kompaloo nit ñu rey ko mu dee di. Yow sa yaay fi mu toll nii moom amoo way wu baax. Jigéen dafa pànk. Loolu nga waroon a rus, loolu nga waroon a xalaat. Nabou, Nabou, li ci góor du jigéen, li nekk ci góor nekkul ci jigéen. Léegi nag man à 100% moom mën naa garanté man Adama Boss Day Negri te man du ma waxantu. Yow reyoo Abdou Aziz Dabakh, yëkkati woo paaka jam ko ah te jëloo paaka ba ni jam daggoo fenn, mais dafa am loo xam loo bëggut a wax, dafa am loo xam ne bëggoo mu génn. Buñ la menacé waxal.
Ak lu mën a xew, waxal dëgg sénégalais yi, wax dëgg enquêteurs yi. Mais boo leen di fen, di fen police, di fen Sénégal, di fen procureur, munta nekk. Kenn rek nga ci mën a fen. Oh, soit nga fen procureur, wax dëgg sénégalais yi, wala nga wax dëgg sénégalais yi, fen procureur. Mais mënoo fen ñëpp. Lii mooy cas bi, Nabou. Problème bi lii la. Nga wax ñu cause bi nag bi ko waral. Te nga bañ a toog naan cause bi xaalis la, waaw, danoo war a màggali, danoo waaye da koy kii, dañ ko war a envoyé xaalis, après ban ko joxee nangam nangam. Non, déedéet. Non, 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 non. Ku baax bopp dëgg-dëgg di xalaat war na xam ne cause bi ñu reyee Abdou Aziz Dabakh du xaalis kese. Ku am bopp di xalaat war naa xam ne xaalis taxul ñu way rey Waly, Abdou Aziz jaaraat Waly, reyaat Waly. Déedéet, am na leneen lu nekk ci biir. Merci beaucoup User, merci beaucoup. Léegi nag sénégalais yi, bu ngeen gisee ñu sonn ci affaire bi, Nabou, ñoom dañuy xalaat te ay bopp la ñu yor, te xam nañ ne cause bi tax ñu rey Abdou Aziz Dabakh ba tey génnagul. Ñii ngi naan xaalis, ñii naan nangam, ba tey cause bi exactement lu waral rey bi ñëwagul de. Looloo yàggal enquête bi nii. C'est trop facile, ay xaalis, dama ko doon laaj mu agressé ma jam ko. Déedéet, trop facile. Il faut ñu wax ñu la vérité exactement lu waral rey bi nu rey Abdou Aziz. Pape Medina dugal naa ko sama page. Waaw. Mais gars yi seen yaram tàng na de, waaye bu leen fi maf fekkee de, maf de ay lion lay maye moom. Maf nag da maa gëj a may lion de. Ah, ma maf yow foo réer borom lion yi, ku may may gaynde yéen ci kaa bi. Waaye nag ak ñoo mën a topp kaa, mënuñoo maye dara. Xam nga lan lan mën topp ay kaa de nin ko mëne. Adama bu commencé 24 000 yëpp, boo xool kenn amu ci bat bu la, kenn amu ci bat boo xam ne buñ ko xoolee dañuy xam ne yow donateur bu mag nga. Amul, ñoom ñëpp danoo vidd. Mais nag ak ñoo mën a topp kaa ak déglu. Bu ndey dégloo daw, asalaamaaleykum yaay, yaayey waay yaay, Adama li mu wax de la. Bu ko defee yaay ja jóg moom it gën koo waye di dem ca bàjjan ba ne ko waxoon naa leen ko de, du waxantu de, jëng saale way de, waxoon naa leen ko de. Man de Adama moom wax dëgg Yàlla, bu ko nit ñi di bay bay lee di ko tudd sax dama koy seetaan, ndax moom ay information daal day wër. Maam ja gën koo rakkaaju moom wutali ca sët ya. Nii danañ koy paasante Sénégal sama kaay yi. Waaw, ay da jërëjëf. Léegi nag Nabou Leye mi ngi retour de parquet. Retour de parquet moom ci yooyu la dara, ab giri la rek buñ lay dugal plastique yi nga tëdd wala dénk nga tëdd. Waaw, am na nu muy demee, am na nu muy demee. Ñu déglu waa leen suba, suba am na ñu muy demee nag, ñu déglu leen gannaaw suba. Waaw, mais cas bi ba fa muy mujj, li war a leer moo leeragul. Retour de parquet foog gis dara leeragul, déedéet. Retour de parquet fi ngeen ko déggee am na lu des ci enquête bi, lu réerul, lu war a génn te génnul. Gars yi tàppate leen écran bi mu àgg 3 millions like waay. Tàppate leen écran bi mu àgg 3 millions like. Xafa Layla, Xafa Layla de moom gëj naa koo gis, Allemagne la dëkk de. Tàppate leen écran mu egg 3 millions like. Ay sa mii dëkk Bargny, ngeen ñaanal ko Yàlla mu xaare ko àjjana. Dinaa jéem a jokkoog ay waajuram, nan ma contacter. Dinaa jéem a jokkoog situation bi Bargny, nan lañ ko dundee ak nu mu fa demee. Rey googu tamit dinaa ko lijjanti moom tamit, parce que fi mu toll nii képp ku deew ku reyati ni tey, bu soobee Yàlla dinaa def enquête yi man Adamo ba nit ñi xam ki rey, parce que danoo sonn ci dee gi. Reykatu nit jëru suturaal, da nga naan photom tay, nit ñi xam ne kii reykatu nit la, teg photom fii. Merci beaucoup waay Ouser, merci beaucoup Ouser, merci beaucoup, jërëjëf. Waaw, reykatu nit jëru suturaal, da ngay jël ay photom taf ko, ñu xam ne kii rey. Bu ko defee ñëpp daw ko xas seen famille, mu am way wudul fay. Lan la ñuy nëbb ci ko rey nit?
Léegi ma yi yegg si nanu, boo xoolee naan na bu lay ñi moo àndal duur rek la di def, mënuñoo dugg foofa la di yem. Bu gisee ku sol lu weex, dafa mel ne Pikine kii ñuy gis noone, frère kii bi Aziz Dabala bi, borom kurus ki, dafa mel ne duur rek la di def. Léegi nag man loolu duma ci fekk, man damay couper live bi, dem ci ñi demoon ci biir tribunal bi, déglul Nabou waaw wala déet, ba du ko dégloo lan lan wax, ah, ak nan la procureur décidé ak kan la njëkk a interrogé guddi bi nii ba ñëwaat. Waaw, mais ay waaw, dafa mel ne kii ki ñuy gis noonu, journaliste sénégalais ko duur rek la ñuy def, fen rek. Waaw, maa ngi coupé nag, minuit Sénégal rendez-vous, incha Allahu rabbi.